Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.
Ñu jëm ci di ko jaamu de. Kon wala aar dëgg képp koo xam ne julli na jàng qul huwallaahu ahad juróom benn yoon may yaayam, jàng juróom benn yoon may baayam, danañ ko bind muy ku baaxee wajju de, di dee sax baaxee doon ay wajjutam. Te yoonam jàng alxuraan may ko nii, yoon ba danaa ko ca niiw ba. Loolu mooy li wér. Am na foo doon ko doon dina gannaaw ko dem nañ, gannaaw gis nañ ñu ko saxal. Benn wàllu boo xam ne bokkoon na ci ñooñ teg ko romb na ci benn dugóor, fekk waa dugóor bi yëpp buur jëm ci barab, mu taxaw di leen xaar bañ dem dellu si. Mu waxe ca kenn ne ko: "Waaw, fu ngeen demoon?" Mu ne ko: "Benn jaamu Yàlla bu baax moo romb dugóor bi, jàng qul huwallaahu ahad benn yoon may ko mboolem ñu suul ci dugóor bi. Yoon bañ ca am moom lañ doon séddu." Mu ne ko: "Man bopp waaw qul huwa rek mooy sama wàll, waxuma waaw ba yëpp de, bopp waaw qul huwa mooy sama wàll. Ci la ma Yàlla baale sama bàkkaar yëpp, ci la yaale sama bàmmeel nii ba mu dem ci 70 xasab mboolem xéewal yi nga gis sama barab bi yëpp ci la jóge." Bokk na ci jotee lii di jote boppam ci safara 10,000 ci qul huwallaahu ahad. Bu jëkk bi moo ànd ak bismillaahi rahmaani rahiim. Su fekkee ni jàngoo ko ci benn jotaay nag, yoon wooy tàmbali rek da nga waxaat bismillaahi rahmaani rahiim. 10,000 ci qul huwallaahu ahad njot la ci safara. 70,000 ci laa ilaaha illallaah, moom it booy mujjantal boppam la wax Muhammadu Rasulullah. Su fekkee ni mataloo ko ci benn jotaay itam, jotaay bu nekk yoonu mujj da nga wax Muhammadu Rasulullah. 70,000 ci laa ilaaha illallaah njot la ci safara. Ku ko defal sa bopp wala koo ko defal rek ak nam mënoon a mel, jot nga ko ci safara. Yenn foo dee soo xam ne dafay nit ci saayir lool, nit ci saayir ñoo gën di weddi ñooñ Yàlla. Dëkk benn xale boo xam ne dafay nekk li mbir ñooñ àllaaxira. Foo dee gën man nag ma sikk lool li xale bi wax boobu ci dara. Mu ne jëmmi bés xale bi yaayam dee. Ba yaayam dee rek, mu ne xale bi ma gis mu yuuxu di jooy, ànd ak tiitaange joo xam ne wóor na ma ne daal lu ko méttee ko dal. Muy jooy naa: "Way man sama yaay ngi nii ñu ngi koy def ci safara, way man sama yaay ngi nii ñu ngi koy def ci safara." Mu ne fekk man jàngoon naa laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon, dencal ko sama bopp pour muy sama njot ci safara. Mu ne ma ne tey laay xam nag xale bii li muy wax ci solo àllaaxira dëgg la am déet. Yow sama borom, 70,000 laa ilaaha illallaah yi ma jàngoon pour sama bopp, may naa ko yaay xale bi. Mu ne ba may nii naa loolu ci sama xol rek, xale ba daal di ree ne: "Alhamdulilah, sama yaay jëlee nañ ko ci safara, dugal nañ ko ci aljana." Foo de gënee ma am ci ñaari njëriñ. Njëriñ li jëkk li, xame naa ci ne hadis bi wax ne laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon njot la ci safara, xame naa ci ne loolu dëgg la. Ñaareel ba, xale bi nga xam ne dafa doon sikk xabaaram yi, xam naa léegi ne xale bi mboolem li mu doon xabaar ci àllaaxira yëpp dëgg la. Laa ilaaha illallaah 70,000 ci yoon, nit mën na ko def loo taay taay ci sa dund, def ko benn yoon pour sa bopp, wala defal ko say wajur, wala koo bëgg rek koo ko defal daal, su duggoon safara yëpp dina wëjë. Qul huwallaahu ahad 10,000 ci yoon. Bismillaahi rahmaani rahiim itam 10,000 ci yoon. Yooyu ñooy ci daaw yi nga xam ne ñoo gën a wér ci xeeti ci daaw yi. Soo di gis nañ nag yu bari. Qul huwallaahu ahad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne koo xam ne julli goo julli jàng qul huwallaahu ahad, waxtu woo taxoo ci sa lal di tëdd, jàng qul huwallaahu ahad tëdd sa wetu ndeyjoor, dara doxut.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.